Bébé, li nga ma jëndal daal si 31 moo koy génnee xool.
Mais bee lu ma la defal xeeb naa ko, billaahi.
Yii, fu mu toll nii sama pooj ji dama koy diw ba mu liis.
Ndeysaan.
Sol ko maag yow ñu lonko.
Cum déggal loolu.
Yàlla xam nga Loolu.
Wuy ma. Bul tax ma daanu fii de.
Daa mel ni des na de, taxawal.
Xam nga man dama sensible man. Man dama sensible man, billaahi.
Mais wuri bi dafa rafet sax.
Ndeysaan.
Ci taxawal, fii laa koy def. Maa yow dañ koy neexal.
Billaahi, non, décembre bi dafa war a neex, dafa war a neex ba romb neex.
Dañ koy neexal sax.
Billaahi, gis nga lii nii, jour 31 décembre, ma bëgg ba nga sol ko sañse lu baax, ñëw sama kër, mooy loolu ñu def ba mu baax.
Waa, na sa xel dal, incha Allah dinañ ko neexal. Man moom instant yii nii maa ngi dem parce que aw ma toogaay. Xam nga li ma waxoon, danga am loo may jox rek moo tax.
Ba tax na ku ma xool ci yow mere ma, su ma lay ree du ma ko tey. Keroog ma nga ma mere laa la gën a nopp. Man de dama ci dem ba jeex, du ma daw, du ma taay, amu ragal. Xam nga ni loo ragal fii dalay gaañ.
Rafet na, sama xol sedd na ci trop trop, macha Allah, mënuma la fay quoi, billaahi.
Neex na la.
Non, man instant nii mooy loolu, dafa ma neex, billaahi.
Waa, gis nga, yaa waral loolu, yaa ko moom.
Billaahi, parce que xam nga de noir blanc bi dafa rafet. Xam nga ne yow sama couleur préférée nga ma jëndal yow.
Yow dama laa xam yow tamit.
Ndeysaan, mais ci loo nekk nag?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Yaa ngi cool.
Doo jël?
Non, ñii samay clients yi la quoi, mooy ñi may liggéeyal.
Mais nga jël ko rek.
Ah non, grave, bàyyi foofu rek. Xam man dama la bëgg, su ma nekkee ak yow, xam nga du ma bëgg a jëlaat beneen jël, du ma bëgg a jël benn appel.
Kon baax na.
Man ni ma la bëggee man. Wala sa sourire bu neex yow damay daaneel quoi.
Waa, doo jël ki lay woo? Mais jël ko rek, xam nga lu lay doy.
Suis perdu, xamatuma fu ma jëm, fi ma nekk amul yoon. Man joxe naa lépp, loolu lu ma wóor la. Nu may def la xamul sax, dama bàyyi lépp. Nu ma tekkee laay wut snap, insta, dama désabonné, gisatuma njëriñu di si xeex. Jeex na ci man, dootuma xeex, dem sama yoon, bu ma kenn topp.
Waaye ku la doon woo?
Non, kii sama client ñoo ma doon woo nii quoi, xam nga rek, yaa ma gën a xam mooy loolu.
Waaw, c'est pas vrai. Li nga doon wax yëpp mu ngi fii sama biir nopp bi, dégg naa lépp.
Mais looy wax nii? Man sama client moo ma doon woo. Sama client.
Déglu ma, man dégg naa lépp. Te yow xam nga ni man dama laa bëgg, te nit ñi de nee nañ nit boo bëggee dangay gumba taxlu. Kon tey waroo maa def lii, ndax man bañaluma la dara. Lépp loo bëgg, suba ba ngoon jot maa ngi ciy dox, maa ngi lay defaral lépp loo bëgg. Kon waroo maa fayee lii tey. Gis nga kooku noonu nga ne moom nga doon waxal, xaw ma dalaa bëgg, xaw ma bëgg la. Damaa bëgg nga bàyyi ko te nga ñëw ñu dund ma ak yow relation bu sérieux, relation bu neex.
Ok bé si damay nangu, man dama ñàkk jom, billaahi. Man xaw ma la moo tax man mënuma changer quoi, xam nga te daf ma jaaxal trop. Mais jàppal ne man kii nii, bés ni ko tey bàyyi naa ko, bàyyi naa ko bés ni ko tey, te man damay yem si yow, xam nga ñu ñëw ñu dund relation moo xam ne relation bu neex. Parce que xam naa yow ni nga ma bëggee, ndax yow da ngay sonn ngir man, kon dama war a dee ngir yow. Bébé, je t'aime et je t'aimerai pour toujours, tu es ma vie. Mais bébé, wuy ma, yow reetaanal tuuti nag bébé nag tamit. Xam nga ne booy bébé, yow tamit sa reetaan daf may daaneel quoi, mooy loolu.
Sérieux?